يا جملة قد سلسوا بدلالهم من لم يكن ولد له أو والد. يا جملة قد سلسوا بدلالهم من لم يكن.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, seen mbokkum taalibe Abdul Hakim Ndour moo leen di nuyu te di leen siyaare bu baax a baax, di leen baalu xaq, di bal ñëpp àq, di ñaan Yàlla sunu borom mu boole ñu defal nu tawféexu sëriñ bi. Ñuy fas yéene ànd ak yéen jataay boo xam ni ñu ngi koy amale fii ci VDS TV, muy jataay boo xam ni li ko waral mooy fàttaliku kilifa yu baax yi nga xam ni sunu borom tànnoon na leen, melal leen ci seen melokaan yu rafet yooyu nga xam ne amee woon nañ ko, andi leen ci àdduna ngir ñu xettali jaam ñi. Mu am kenn ci ñoom nag koo xam ni dañuy waajal bisam, ñu war koo fàttaliku ci ay melokaanam ak i jikkoom, di maam Thierno Ibrahima Faty, ñu gën koo xam ci maam Thierno Ndaamal Daaru. Mu doon kenn koo xam ni rakk la ci Serigne Touba, waaye di taalibeb Serigne Touba, doonoon jëmm joo xam ni nitug lislaam la woon, borom jikko yu rafet la woon. Yàlla dogal ñuy fàttaliku bisam, di ko ànd ak mboolem jullit yëpp ak mboolem taalibe yëpp, rawatina xalifaam bu tedd bi nga xam ne moo fi nekk di Serigne Bassirou Anta Niang, di ñaan sunu borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér. Waaye noonu lañ koy ñaanale ak Cheikh Mouhamadul Mountakha, xalifa général de Mouride, sunu borom yàggal ko fi te mottali ay naalam ba yéene ji mu am sunu borom mottali ko te ñu ànd ko ak moom. Di ko ñaanal Serigne Hamdi Muudu Mbend Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall ak mboolem njabootu Cheikh Ibrahima Fall. Mu mel ni comme niñ ko baaxoo woon rek, waxtu wu nekk saa yu bis yu mel noonu amee, ñu andi ci ay fàttaliku ak i jàngat yoo xam ni dana mën a doon ab yóbbal ci képp koo xam ni ab jullit nga, rawatina képp koo xam ni ab taalibe nga. Ndax niñ koy faral di waxee rek, fàttaliku nit ku baax la muy waral mooy nga mën a amee ci moom jikko yu rafet yoo ko mën a roye ba mën a jariñu, ndax loolu rek mooy li ci am solo. Jëmm ji nga xam ne moom la ñuy waaj a fàttaliku nag di maam Thierno Ibrahima Faty, doonoon kenn ci jàmbaari lislaam yi, waaye doonoon kenn ci jàmbaari Serigne Touba yi. Gannaaw bi mu bokkee ak moom lépp itam, mu jaayaat bokk googu jëndee ko ak taalibe, nga xam ne musta am jenn yitte judul jëfe ndigal ak bàyyi ay tere. Ba loolu képp ko ko xam ci nga ko xam, ci la nekkoon, ci la àndoon ak sëriñ bi, mboolem ñi ko sëriñ bi booleel itam ginnaaw bi ci loolu la ànde woon ak ñoom. Kon ku mel noonu bu bisam dee dëgmal ñu koy fàttaliku, dana baax ñu fàttaliku melokaanam yooyu. Xam ngeen ni nag Yàlla sunu borom dafa aada woo ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di jàngale, mooy nit ku baax su ko Yàlla naree andi ci àdduna, da koy wutal ay sabab, waaye tànnal ko itam ay cosaan yu baax. Loolu moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ni isa aradallahu amran hayya allahul asbab. Yàlla moom saa su bëggee mbir rek da koy wutal ay sabab. Loolu moo waral képp ku baax ko fi mas a jaar ci mboolem ñi ñuy tuddee ay nit ñu baax, ñi di leen tuddee ay nit Yàlla, kenn ku ne ci ñoom laataa sunu borom di la indi, tànnal na la askan wu baax woo xam ni kenn amut lum cay xebat. Ndax wolof yi dañuy wax ni doom su mbokk ya baaxee rek Dana waral ñu séntu ci moom ak mbaax. Mu mel ni loolu moo waral Sayyidatuna Maryama ba ko ay mbokkam di yedd ngir ñu njort ni ak defe ni dafa mooy Yàlla, lañu ko wax mooy sa baay ak sa yaay day xamuñu leen woon ci ay caaxaan. Maa kaana abooka imraa saw in wa maa kaanatu ummuki baqiyan. Kon loolu day wane ni askan wu bon dana waral kenn du ca séentu doom ju baax, waaye askan wu baax it dana waral kenn du ca séentu doom ju bon. Loolu itam moo waral Noox ba muy wax ak sunu borom ni ko innaka in tasarhum yulidooka xibaadaka wala yelidoo illa fajiran kafaaran. Daa wax sunu borom ni ko suuf si dey soo fi bàyyee yéefar yi danañ réeral sa jaam ñi te duñu fi jur lu dul ay doom yu saay-saay rek. Kon loolu moo wane ni baaxi mbokk dana waral ci seen barke ñu séntu ci yow ak mbaax, séntu ci yow it jëf ju baax. Naka noonu itam boo xoolee ñaari xale yooyu, baax gu seen baay wala seen maam baax rek a tax Yàlla xiir yonante Yàlla Xudar mu yëkkati sàkket wa. Ca lañ gisee wurus wañ leen fa dencaloon. Moom lañ wax ni fa wa amal jidaaru fa kaana li gulaamayni yatimayni fil madinati wa kaana taxtahu kanzun lahuma wa kaana abuhuma saalihan fa araada rabbuka ay yabluqa asaddahuma wa yastaxrija kansahuma rahmatan min rabbika. Kon baaxi mbokk dana waral fu sa jëf mënta àgg ñu àggale la fa ngir baax gu say bokk baax. Ci kaw nag soo xamee loolu te góorgóorlu, moo tax Alquran di wax ni wallazina amanu wattabaatuhum suriyatuhum bi imaanin alxaqna bihim surriyatihim wa ma alatnaahum min amalihim min shay'in. Mu mel ni nag moom maam Cerno Ibrahima Faati, sunu borom da ko tànnal ñaari askan yi gën a ràññeeku ci réew mi, muy askanu Mbakke te mooy maam Maharam ak askanu Kokki. Nga xam ne ñaari askan yooyu mboolem ku ñuy wooye borom xam-xam ci réew mi ñu nekk di Sénégal ak mboolem ku ñuy tuddee ni nitu Yàlla la wala waliyu la ci réew mi ñu nekk muy Sénégal, boo toppee cosaanam du génn ñaari néeg yooyu ma tudd, muy benn mu cosaanoo ci Mbàkke te mooy Maam Maharam, wala mu cosaanoo ci Kokki. Maam Cerno nag Yàlla moom defal ko ñaari askan yooyu yëpp seq ko. Loolu kon di tànneef li ma waxoon ci njëlbeen gi ni Yàlla saa buy sàkk nit rek dana ko tànnal askan yu baax yu ràññeeku. Maam Cerno Ibrahima Faati nag mi ngi gane àddina yoor yoorub alxames di 15 ci weeru gàmmu, dëppoo ak atum 1862 ci dëkk bu ñuy wax Poroxaan, te mooy fa soxna Jaara tëdd. Waaye nag bi Yàlla dogalee jamono ji mu doon ganee àdduna dafa dajeeg waajuram wa di Maamor Anta Sali doon tuxoo Poroxaan, nga xam ni dafa tombeek ñu waaj ngir war a tuxoo Poroxaan. Ca wàccaay woowee ca la maam Cerno Ibrahima Faati ganee àddina. Tuxu googu nag ñu doon tuxu ñoom di jóge Poroxaan, loolu moo waral bañ demee ba toll ci bisu tudd ba, fekk ñu toll fu dëkk bu ñu wax Njaaba Kunda. Wax nañ ni foofee fa lañ ko tuddee, fa lañ ko joxe aw tur. Borom xam-xam yi sax ñenn ñi wax nañ ni loolu moo tax am ñu defee ni Njaaba Kunda fa la maam Cerno ganee àdduna, waaye Poroxaan ga soxna Mariama Buso Jaaratullahi tëdd fa la maam Cerno Ibrahima Faati ganee àdduna. Nga xam ne kon at moomu mu ganee àdduna Ci la maam Bamba Sall génn àdduna. Maam Bamba Sall moom la ñuy tudde Serigne Touba, moom la ko Maam Mor Anta Sali tudde. At moomu itam ci la maam Balla Aysa génn àdduna. Maam Balla Aysa maami maam Cerno la mook Sëñ Touba, ndax maam Balla Aysa mooy wajuru maam Mor Anta Sali. Kon at moomu maam Cerno gane àdduna, ci la ñaari jàmbaar yooyu wuy ji seen borom. Maam Cerno waajuram wu góor mooy maam Mor Anta Sali, kon mook Serigne Touba ñoo bokk benn baay. Maam Mor Anta Sali, maam Balla Aysa moomu ma waxoon léegi ni jamono boobu la làqu, mooy waajuram. Maam Balla Aysa, maam Maharam moo ko jur. Kon maam Cerno, Maam Mor Anta Sali mooy waajuram. Maam Mor Anta Sali, maam Balla Aysa ko jur. Maam Balla Aysa, maam Maharam moo ko jur. Su dee waajuram wu jigéen moom maam Cerno, mi ngi tudd Soxna Faati Isa, di doomi ku ñuy wax Ñanga Isa. Ñanga Isa di doomi Madu Faa Xujja. Madu Faa Xujja moomu ku ñuy wax Matar Demba moo ko jur. Matar Demba ku ñuy wax Samba Ayib moo ko jur. Samba Ayib ku ñuy wax Maar moo ko jur. Maar moomu ku ñuy wax Mujjen moo ko jur. Mujjen moomu Demba moo ko jur. Demba moomu nag wax nañ ni moo jóge woon Waalo. Kon ñooñu ñooy maami maam Cerno Ibrahima Faati. Soxna Faati Isa Jóob moomu di waajuram wu jigéen, am na ñu mu bokkal baay, am na itam ñu mu bokkal ndey ak baay. Bu dee ñi mu bokkal baay, moom soxna Faati Isa mi waajuru maam Cerno, wax nañ ni mooy Muudu Aminta ak Samba Aminta ak Balla Soxna. Muudu Maam ak ku ñuy wax Samba Saasum ak ku ñuy wax Moor Xëri ak ku ñuy wax Mayib ak ku ñuy wax Moodu Marema ak ku ñuy wax Pend Buyo ak ku ñuy wax Xëri Maam, ak am na ku ñuy wax Mareem, am na ku ñuy wax Ndaag. Kon ñooñu ñoo soxna Faati Isa mi nga xam ne mooy wayjuru maam Cerno ñoo bokk benn baay. Bu dee ñi nga xam ni soxna Faati dafa bokk ak ñoom ndey ak baay, ñooña bokk na ca soxna Aminta Ñanga ak ku ñuy wax Ndumbe Xëri ak ku ñuy wax soxna Aminta Ñanga ak Ndumbe Xëri moomu, wax nañ ni ñoog soxna Faati Isa ñoo bokk ndey, ñoo bokk benn baay. Soxna Aminta Ñang moo jur Muxtaar Samba ak Faati Samba. Muxtaar Samba moomu moo jur Sëriñ Amidun Jóob. Faati Samba moo jur soxna Asta Mbàkke moom Sëriñ Tuubaa. Ndumbe Xëri moo jur Madun Penda Jóob. Maam Cerno itam kenn la bokkal ndey ak baay ci góor, muy Sëriñ Muudu Faati. Moom nag Yàlla dogal na dafay bàyyiwul doom bi muy làqu. Ñaarit la bokkal ndey ak baay ci jigéen, muy soxna Aminta Mbàkke ak soxna Faati Mbàkke, muy ñu di ko wax soxna Faati Binta Mbàkke. Soxna Aminta Mbàkke moom la ñu jox Sëriñ Daam Abdourahman Lo, mu am ca soxna Busa Lo, soxna Faati Lo, soxna Marema Lo, soxna Roqaya Lo, soxna Anta Lo, soxna Xari Lo, soxna Aminta Lo. Soxna Aminta Lo moom yi moo jur Sëriñ Mbàkke Madina ak soxna Mariama ak soxna Astu Lo. Maanaam soxna Astu Lo moomu ak soxna Roqaya Lo ak soxna Mariama Lo ak soxna Faati Lo ak soxna Busa Lo, moom la soxna Aminta am ci biñ ko joxee sëñ Daam Abdourahman Lo. Soxna Aminta Lo moo jur Sëriñ Mbàkke Madina ak soxna Mariama. Soxna Astu Lo moo jur soxna Mbenn Fallu ak soxna Faati Isa. Baayam mi ngi tudd Absa Lawbe moom Ahmadu soxna Busa moom Maam Maharam. Kon ñu gis ni boo xoolee dañuy gis ni kon maam Cerno bokk naag Serigne Touba ci wetuk ndey, wëlbatiku bokkaat ak moom ci wetuk baay. Moom maam Cerno nag wax nañ ni sëriñ bu naan Cerno Ibrahima Saw, Cerno Ibrahima Saw Moom la ko waajuram wu tedd wa tudde di Mamour Anta Sali. Sëriñ Cerno Ibrahima Saw moomu nag, li tax Mamour Anta Sali tudde ko Maam Cerno, wax nañ ni dafa doonoon wóllëreem wu baax ci moom. Ñoo am kóllëre gu yàgg yàgg ba mu amoon yéene tudde ko doom. Wax nañ ni loolu yi moo tax bi Maam Cerno Ibrahima Faati ganee àddina, Maam Mor Anta Sali tudde ko wëllëreem woowu di Cerno Ibrahima Saw. Maam Ahmadou Soxna Bousso moomu nga xam ne nag mooy maamam ci wetuk ndey, tey maami Serigne Touba itam ci wetuk ndey, wax nañ ni su masaana dégg ak noddu, léeg-léeg day daw ba ay yéeram xottiku ngir ragal Yàlla gi mu làmboo woon. Ahmadou Soxna Bousso moomu nag doomi Maam Maharam la. Wax nañu Maam Maharam gërëmoon na ko lool ngir jikko yu rafet yi ne woon ci moom. Ahmadou Soxna Bousso moom yi maami Maam Cerno la, waaye di maami Serigne Touba itam. Ndax ni ma ko waxe woon léegi, Serigne Touba Maam Mor Anta Sali ko jur, Maam Mor, Maam Balla, Maam Maharam. Maam Cerno, Maam Mor Anta Sali ko jur, Maam Mor Anta Sali, Maam Balla, Maam Maharam. Boo xoolee itam Soxna Faati Isa mi jur Maam Cerno, Absa Lawbe ko jur, Absa Lawbe Ahmadou Soxna Bousso jur ko, Ahmadou Soxna Bousso Maam Maharam jur ko. Kon Maam Cerno dafa bokk ak Serigne Touba ci ñaari wet yépp. Yàlla dogal na keroog bi mu ganee àddina nag, moom Maam Cerno, wax nañ ni Maam Mor Anta Sali dafa daal di dox ak tànkam dikk ba ci Serigne Touba, daal ni ko: "Yow de, sa ñaan nga nga doon ñaan nangu na." Serigne Touba ne ko: "Ci lan?" Mu ne ko: "Xamal ni bis naka tey Yàlla may na la ku lay jàppale ci sa liggéey bi." Wax nañu ni booba Maam Mor mi ngi fekk Serigne Touba di jàng Alquran ba toll ci "Wa aqi Haaruna huwa afsahu minni lisaanan fa arsilhu mahiridan yusaddiqni." Ba mu ko ko waxee nag, sëriñ bi dafa daal di jóg bindal ko li ñuy wax as-sab'atu munjiyaat. Wax nañu bis boobu yi moo tolloog Maba Jaxu Ba, bis ba mu doon toj Babaskutu, moog bis boobu ñoo tolloo. Nga xam ne kon keroog bi Maam Cerno di gane àddina moo tombeeg Maba Jaxu Ba di toj Babaskutu. Wax nañu keroog foofee la ñu toll di dégg soxi fetal ya di tàkk. Borom xam-xam yu bari sax nee nañu looloo waral Maam Cerno bëggoon ak fetal ci ak dundam. Loolu itam moo waral fetal doon aada ci Daaru Muuti. Nga xam ne boo demee ci màggal gi wala nga ku miin daaru rek xam ni kilifa yi fonk nañ lool fetal, bari lañ koy jëfandikoo itam ci xeeti xew-xew yu demee noonu. Bal yooyu ñuy dóor ci kaw nag, loolu mooy cosaan li. Maanaam keroog bi Maam Cerno di gane àdduna, dafa tombeek Maba Jaxu Ba di toj Babaskutu. Bali fital yooyu ñu doon soqi keroog mu di ko dégg nag, loola moo andi mu nekk aada ci Daarul Muxti. Maam Cerno, Yàlla bind woon ko melo wu mat sëkk, mu bokk ci lim nuru Sëñ Tuubaa, te Sëriñ Tuubaa nuru ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallama. Ndax dafa am jikko yu sunu Borom defaloon yonente bi sallallahu alayhi wa sallama, te mboolem gaa yu baax ya jaar ci aw yoonam mu rafaatal leen ci, te mooy akmalul wara xalqan wa xulqan. Am na ñoo xam ni dañoo roy yonante bi ba mat sëkk ci bindu melo ak i jikko. Loola nag jëmm ji ñuy waxtaane di Maam Cerno Ibrahima Faati ca la bokk. Mu doonoon jëmm joo xam ni melo wi ko Yàlla joxoon, Yàlla da ko binde woon mu doon koo xam ni dafa ñuul ci aw melo, waaye cër ya jotoon lool, ba jotaayu cëram yooyu tax na su ngeen masaana toog, boo ko fekkee mu toog nga toog ci wetam, da ngay defe ni moo la sut ngir jot gu ay cëram jot. Waaye nag Yàlla defoon ko itam muy ndaama. Mel na ni loola waral ñu daan ko woowee ndaamal daaru. Mu nekkoon ko silwiise moom Maam Cerno, Nekkoon itam ku noppi, nga xam ne bariwul ay wax. Moo tax am na benn bis, wax nañu dafa am masa am benn pël bu masa romb ay nit ñuy waxtaan. Pël ba laaj ni: "Waaw, ñee di wax lu ñuy wax?" Ñu ni ko daa am ku cay waxtaanee, kuy nettali waxi Maam Cerno. Pël ba ni: "Ah, kooku day la muy wax amul, ndax Maam Cerno day sama baay nee na ma woon ku néew ay wax la. Kon ku toog di nettali naan Maam Cerno, Maam Cerno nee na woon, xam leen ni Maam Cerno ku néewoon ay wax la." Nga xam ni kon ñëpp seere woon nañ ni ku noppi la woon, bariwul ay wax. Doonoon jëmm ju ñeme lool itam, ñeme itam toogaay bu yàgg. Ndax wax nañ ni foofu ci Daarul Muxti, ca pénc ma la daan toog, te daana fa toog toogaay bu yàgg a yàgg. Mu nekkoon jëmm ju bari xam-xam, waaye nekkoon jëmm ju ragal Yàlla, nekkoon itam jëmm ju dëddu àdduna. Amoon ko ràññee lool, waaye Yàlla defoon ko itam mu am aw fit te jàmbaare. Wax nañu ni doomam ji ñuy wax Sëriñ Aydara moom moo gën a nuru Maam Cerno ci jëmmu, waaye doomam ji ñuy wax Sëñ Seex Xadi moo ko gën a nuru ci kàddu. Bi Yàlla dogalee nag, ni ko doomi soxna yépp baaxoo defee, te mooy àddina ndaka jekk kilifa yu baax yi li ñu aada woowoon mooy bu ñu amee doom bu tollee ci war a jàng, ñu dem jàngali ko. Loolu bokkoon na ci cosaanal ku ñuy woowee nituk diine. Moom nag, bi suñu Borom dogalee mu toll ci ba jotaayu cëram yooyu tax na su ngeen masaana toog, boo ko fekkee mu toog nga toog ci wetam, da ngay defe ni moo la sut ngir jot gu ay cëram jot. Waaye nag Yàlla defoon ko itam muy ndaama. Mel na ni loola waral ñu daan ko woowee Ndaamal Daaru. Mu nekkoon ku silwiise moom Maam Cerno, nekkoon itam ku noppi, nga xam ne bariwul ay wax. Moo tax am na benn bis, wax nañu dafa am masa am benn pël bu masa romb ay nit ñuy waxtaan. Pël ba laaj ni: "Waaw, ñee di wax lu ñuy wax?" Ñu ni ko daa am ku cay waxtaanee, kuy nettali waxi Maam Cerno. Pël ba ni: "Ah, kooku day la muy wax amul, ndax Maam Cerno day sama baay nee na ma woon ku néew ay wax la. Kon ku toog di nettali naan Maam Cerno, Maam Cerno nee na woon, xam leen ni Maam Cerno ku néewoon ay wax la." Nga xam ni kon ñëpp seere woon nañ ni ku noppi la woon, bariwul ay wax. Doonoon jëmm ju ñeme lool itam, ñeme itam toogaay bu yàgg. Ndax wax nañ ni foofu ci Daarul Muxti, ca pénc ma la daan toog, te daana fa toog toogaay bu yàgg a yàgg. Mu nekkoon jëmm ju bari xam-xam, waaye nekkoon jëmm ju ragal Yàlla, nekkoon itam jëmm ju dëddu àdduna. Amoon ko ràññee lool, waaye Yàlla defal ko itam mu am aw fit te jàmbaare. Wax nañu ni doomam ji ñuy wax Sëriñ Aydara moom moo gën a nuru Maam Cerno ci jëmm, waaye doomam ji ñuy wax Sëñ Seex Xadi moo ko gën a nuru ci kàddu. Bi Yàlla dogalee nag, ni ko doomi soxna yépp baaxoo defee, te mooy àddina ndaka jekk kilifa yu baax yi li ñu aada woowoon mooy bu ñu amee doom bu tollee ci war a jàng, ñu dem jàngali ko. Loolu bokkoon na ci cosaanal ku ñuy woowee nitu diine. Moom nag, bi suñu Borom dogalee mu toll ci war a dal, Sëriñ Maamor Anta Sali moo ko jël boole ko ak Maam Seex Anta, jox leen ku ñuy wax Sëriñ Ñanga, nga xam ne jàngalekatub alxuraan la woon, ngir mu dalal leen. Waaye wax nañ ni nekk na fa ab diir, am na ñu wax ni nekk na fa lu tollook am at. Ginnaaw bi la ko Sëriñ Maam Mor Anta Sali nag dem jëliwaat, andi ko, daal koy jébbal magam ji nga xam ni mooy Sayxul Xadim. Nga xam ni Sëriñ Tuubaa moo ko xamal li mu xam lépp daanaka.
Moo ko jàngal ba mu wattu alquran moom Serigne Touba. Taqoog moom taqoogu sax dàkk, ndax dañuy wax ni defar taqoo la laaj. Looloo taxoon sëriñ bi taqoo woon ak moom ba néegu soxna Faati Isa sax maam Cerno daawu fa dugg, ak li ay atam doon néew néew. Te kenn ku ne xam ne ne gone moom bokk na ci ay aadam baaxoo dugg néegu waajuram. Waaye melokaan wi Sëriñ Tuubaa defoon ci moom taxoon na maam Cerno néegu waajuram sax ñi ma wu faa teg ab tànkam. Bi mu amee 15 at wala 16 at, ci la njàngum alxuraanam noppi. Nga xam ni mokkal na alxuraan mokkaliin wu jéggi dayo woo xam ni mësee su ko gis ci àdduna. Bi alxuraanam àggee nag, ci la sëriñ bi daal di sóoboog moom ci njàngum xam-xam. Xam ngeen ni Sëriñ Tuubaa ni mu ko baaxoo woon rek, képp ku muy àndalit dana la nóor ci géeju alxuraan, waaye boo noppee mu sóob la ci géeju xam-xam. Loolu moo tax, loolu moo waral bi maam Cerno mokkalee alxuraan, sëriñ bi dugg ak moom ci njàngum xam-xam. Nga xam ni Sëriñ Tuubaa moo ko jàngal ñaari fànn yi nga xam ni moo gën a siiw te gën a ràññeeku te ëpp solo ci xam-xam, muy xam-xamu fiq ak xam-xamu tawhiid. Ñaari xam-xam yooyu Sëriñ Tuubaa moo ko def ci moom. Ginnaaw bi nag, bi mu demee ba géeju ci ñaari xam-xam yooyu, ci la ko sëriñ bi booleeg ku ñu wax Xaadima Jaxate Kala. Foofee fa la maam Cerno jàngee nahwu ak arud. Ba mu fa jógee itam, mu boole koog keneen ku ñuy wax Sëriñ Mor Barama, ñu koy wax Sëriñ Mor Barama Jaxate. Nga xam ne foofee fa la maam Cerno jàngee Muxtasaru Sayxul Xalil. Wax nañ ni ba muy ñëw ca moom nag, booba xam-xam bu bari bi maam Cerno yor tax na maam Cerno yotaale woon na ko sax ay bayit yu rafet yu mu ko woyoon ngir xam ni ab sëriñam la waaye kilifaam la. Ba am njàngam àggee nag, Sëriñ Tuubaa da ko daal di digal ngir loolu nekk ci moom te mooy xam-xam bi, mu wëlbatiku nag di ko def ci ay jàmbur. Looloo tax sëñ bi digal ko ni ko na jàngale, xamal ko itam ni ko jàngale tuyaaba ji ci nekk Yàlla rek moo xam ni mu toll. Te xam nga ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon, waxoon na Seydina Ali yu ni ko li anna yahdiya Allahu bika rajulan wahidan xayrun laka min humuri naxam. Yàlla jubal ak nit ci yow moo gën ci yow alali àdduna jëpp. Mu dellu waxaat saxaaba ya, moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ni leen nit ki bu faatoo jëfam yëpp dagg na ba mu des ñett. Ba ca njëkk mooy sarax bu mu saraxe bàyyi fi ñu koy jariñoo. Ñaareel ba mooy xam-xam bu mu xamle bàyyi fi ñu koy jariñoo. Ñetteel ba mooy doom ju baax jum fi bàyyi mu koy ñaanal. Ba mu ko defee nag, ci la maam Thierno daal di tàmbali nag di jàngale, di jàngal mbokki boppam ak mbokki taalibe yi, ba ñu baree bari génne ci daaram di ay boroomi xam-xam. Bokk na ca Sëriñ Maxtaar Binta Lo, ci moom la génne moom maam Thierno. Bokk na ca Sëriñ Banji Njaay, ci moom la génne. Bokk na ca Sëriñ Mamar Sëy, ci moom la génne. Bokk na ca Sëriñ Mor Roqaya Buso, ci moom la génne. Bokk na ca Sëriñ Balla Coro itam, ci moom la génne. Ak Sëriñ ak Seex Masamba Asta Diop, moom it maam Thierno ko jàngal. Ak Sëriñ Mahamadul Moustapha moom Sëriñ Touba ak Cheikh Mahamadul Fadilu moom Sëriñ Touba, ñoom ñëpp ci maam Thierno la ñu génne. Te ñii mooy ñi ma mën a tudd rek, waaye matut sax asakay li jaar li jànge ci moom. Sëriñ Fallou nag moom wax nañ ni tawhid ci Sëriñ Mamor Jaara la ko jànge. Mu doon koo xam ne itam bi ko Sëriñ Touba jàngalee alquran ak xam-xam ak fi mu jaar yëpp itam, li ñuy wax tërbiya, sëñ bi daf ko defal, ndax tërbiya dafa bokk ci dunduk doomu aadama bi. Tërbiya nag du dara lu may Fóot xolu murit bi ba mu set ci waxi caaxaan ak i ayib, nga tàggat ay cëram ba ñu sawar ci jëf yu baax yi. Te wolof yi dañuy wax ni xol lu mu xës xam, ay cër nangu ko, ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee. Tërbiya googu nag ñaari xeet la. Dafa am lu ñuy wax tërbiyatu bil maqaal, te mooy ngay digal murit bi lu baax, di ko wan yoon wu baax wi muy jaar ba mucc. Loolu nag jàngal ko xam-xam da ciy dugaale. Bi ko ñaareel mooy tërbiyatu bil xaal. Tërbiyatu bil xaal mooy sëriñ bi ci boppam mel melokaan woo xam ni fu ko dongo bi gise rek ak bëggam ci Yàlla di dolliku, donte waaru ko, donte waxul ak moom. Sëriñ Tuubaa nag moom Yàlla da koo dimbali woon, ñaari xeet yëpp la boole woon. Da daa bind ay taalif, di jàngale, di tomb ay tomb, di ci leeral ay xikam, waaye boole kook ragal Yàlla ak dëddu gi ne woon ci moom, ba tax foo ko gisee wala nga jaxasoo moom wala nga toog ak moom ab diir, sa xel du dem ci lu dul Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala. Noonu nag la tërbiya Maam Cerno, nga xam ne dafa taqoo moom taqoo gu wér, bi fi Maam Mor Anta Sali di nekk ak bi fi Maam Mor Anta Sali jógee lépp, Sëñ Tuubaa musta tàqali ko moom. Cheikh Mahamadul Bachir radiyallahu taala anhu mi ngi nettali ci ngan googu Sëriñ Maam Mor Anta Sali gane ji woon Demba Fall ca Pire. Wax na ni ba ñu yeggee, Sëriñ Tuubaa moom dafa daal di wut garab gu baax ca àll ba nekk fa moom Maam Cerno. Kon sëñ bi da daan taqoog moom ci fànn yëpp, bi fi Maam Mor nekkee ak bi mu fi nekkul. Ba tey gis nañ ne moom Sëriñ Tuubaa ba muy seeti Maam As Kamara ca Ndar, Maam Cerno la àndaloon, ak yeneen i barab yu bare bari yoo xam ne boo ko xoolee rek da ngay xam ne kon mook sëriñ bi daawuñu tàqali ko, fu ñu toll dañ daan ànd. Tarbiyatu bil maqaal, di ko fàttali ak di ko jàjji ak di ko digal muy sax ci jàng, jàng ak jàngale, ginnaaw bi mu defee ay farataam ak i naafilaam. Moo tax sëñ bi waxoon ko ne ko: wa bi anni amuru bi an laa yastaxila baxdal faraidi wa nawafili wa rawatibi ila bi taalimi, wa bi annahu imtasala amruhu haasa wa kullama amuruhu bihi irtiqa amruhu saahiran wa batinan. Mu ni ko su fekkee yow Cerno def nga lii ma la wax, te mooy jàngale ak mboolem leneen lu ma la digal, sa mbir day dana yéeg ci saayir ak ci baatin. Daan ko digal itam muy werd, ndax wala sikrullahil akbaru. Nga xam ne kon lépp lu ñuy def ngir sàkku caa jaamu Yàlla ak sàkku caa jige Yàlla, sikar moo ko kawe. Moo tax sëñ bi waxoon ko ne ko: waxat asintu lahu fi ma aj'alu bi yadihi min al awraadi baada yawmi kitabati li haasa amalan wa ihtaan. Daan ko digal itam muy dimbali nit ñi lu mu man ci alalam ak kattanam. Loolu itam Sëñ Tuubaa daana ko ko digal. Wax nañu sax sëñ bi joxoon na ko ñeenti bayit yoo xam ni da ko ciy digal mu jël yitteem jëpp jëme ko ci sunu Borom. Bokk na ca lam ko waxoon ni ko: man lil ilahihi tawajjahastara bi nafsihi fi kulli shay'in wa ara. Mu ni ko képp koo xam ne day jël na itteem jëpp jëme ko ci Yàlla, dana noppalu, dana noppal doomi aadama yi. Wa man ila siwaahu ma la taxiba bi nafsihi wala yasaala mutxiba. Mu ni ko képp koo xam ne nag da nga jublu leneen lu dul Yàlla, da nga sonn, sonal nit ñi. Waxoon na ko itam ni ko: fal tamisir raaxata fi tawajjuhi li may yarumu kulla si tawajjuhi. Mu ni ko nooflaay na nga koy sàkkoo ci dëgmal Yàlla mi nga xam ni mooy yéwénal mbiri képp ku ko jublu. Man xasadallahal karima xaqaxa rajaauhu fa xujluhu wa xaqiqa. Mu ni ko ku dëgmal Yàlla nag mu dëggal sa yaakaar, kon dëgmal ko te dëggal sa yaakaar. Kon sëriñ bi nii la àndi woon ak moom ci di ko jàngal ak di ko dénk ak di ko fàttali.
Waxoon na ko itam ni ko wasiyatun tukassirul ataaya li kulli man yajtanibul xataaya. Mu ni ko lii de ab dénkaan la boo xam ni day yokk may képp koo xam ni day wattandiku ay ñaawteef. Osika bil ilmi wa bil ahmali wa bil taaddubi wa bil kamali. Mu ni ko yow Ceerno Ibrahima Faati, maa ngi lay dénk xam-xam ak jëfe, booleeg teggin yu mat sëkk. Nasif fu aadaka xanil adrani takun muxaddaman alal aqraani. Mu ni ko setalal sab xol ci tilim tilim yi, kon da nga jiitu sang maas. Zulla li ixwanika li nasiha tanju min al baxdaai wal fadiha. Mu ni ko na nga woyoflu ci sa biir bokk, kon da nga mucc ci ak mbañeel ak gàcce. Rummi tawaaduha li kulli muslimi tanju bila taraddudin min zulami. Mu ni ko Ceerno Ibrahima Faati, maa ngi lay dénk jullit bu nekk na nga ànd ak moom ci toroxlu, kon amul sikk ni da nga mucc ci ay lëndëm. Isa ataaka adu di kitaab yi fa karrimil kitaaba bil mataabi. Mu ni ko yow sama mbërëgum ndeyjoor, kon moom ndeyjooru Sëñ Tuubaa la woon. Mun ko yow sama mbërëgum ndeyjoor, bu sama leetar bi agsee ci yow, nanga ko daal di ganalee ak tuub. Layin lisaanaka waxal baka maxa lil muminina xayra xayrin taj maxa. Mu ni ko nooyalal saw làmmiñ ak sab xol ci jullit ñëpp, kon da nga dajale yiw wëgën. Naa daytukol yawma bi Ibrahimu xallim fatan yan fahuhu tafhimu. Mu ni ko yow Ibrahima, na nga jàngal képp koo xam ni ku ko jàngal, jàngal ga dana ko jariñ dara. Osika bi sabri wa bil ixlaasi li wàcc man lii jaada bil xalaasi. Mu ni ko maa ngi lay dénk na nga muñ, ànd ko sellal ngir Yàlla mi nga xam ni moo ma may ak mucc àdduna ak alaxira. Salaamu sil jalaali wal ikraami xala nabi darajatil kiraami. Kon lii daal mooy li nga xam ne amoon nañu yéene andi ko, àndoon ko yéen rek ci fàttaliku jëmm ji tedd jooju di maam Cerno Ibrahima Faati. Ñi ñaan Yàlla fayal nu ko te Yàlla defal nu ci ak dégg ak topp. Di ndokkeel suñu mbokk taalibe yi nga xam ne ñoom lañ àndaloon jotaay bi ñuy VDS TV. Di ñaan mbokk yëpp itam ñu bàyyi ci xel, ndax mel na ni waxukaay gu am njariñ la goo xam ni yiteem jëpp mooy gëstu lu baax, gëstu diina ak njàngale mag ñi ak yoon wi nga xam ne ci la ñu jaaroon. Kon ñuy ñaan Yàlla mu defal nu ci ak dégg ak topp te defal nu ci tawfiix. Seen mbokkum taaliba Abdou Hakim Ndour moo ko àndoon ak yéen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
يا جملة قد سلسوا بدلالهم من لم يكن ولد له أو والد. يا جملة قد سلسوا.